Liñ ne bay saweyu tànk, soo demee di jéggalu di baalu àq, dafay baax nga doore ko ci biir kër gi. Moo tax suñu kilifa di Bouba Ndour mi ngi nii suma wet, ma koy wax déwénati. Bouba, maa ngi lay ziar.
Déwénati Kolos. Maa ngi Baalu àq.
Fekkeel déwén waay. Li nga may tabaski, li nga may tabaski, ñëpp kontaan nañ ci.
La baal Non, bi moom mooy après midi bi, des na guddi gi. Waaw, des na guddi gi.
Waaw, macha Allah. Ba tax na fi ñu toll nii ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy tabaski ziar. Day baax tamit, at mi kenn xamul, waaye day faral di baax nga de déwénati wax ko téléspectateurs yi, rawatina soppe yi nga xamante ne ak mbokk yi ak am di jàmm yi nga xam ne moom ñoom ngay faral di dajal.
Dëgg la, dëgg la. Donc maa ngi profité ci occasion bi di baalu ax Sénégal ak àddina bi yëpp, ak baalu ax koo xam ne tooñ naa la. Bu ma la tooñee, baal ma ax. Boo ma tooñee, baal naa la ax. Te Yàlla may ñu fekkee ay tabaski yu bëri. Di la naan welcome, comme ni ko anglais bi di waxee, di la dalal ci kër gi, parce que en fait dalalu ma la, parce que fii sa kër la woon.
Dëgg la.
Sa kër la mës a doon. Donc di kontaan si sa teewaay si groupe Futurs Médias.
Dëgg la. Téléspectateurs yi ñu ngi seetaan, ñoom tamit mel na ne programme bi leen jox, macha Allah. Waaye tamit di leen wax ne déwénal bi yaa war nga leen a dig tamit loo xam te ne chaque fois ñuy gis lu dàq liñ doon gis.
Waaw, mais xam nga ñun xam nga des fois ñu ne déggoo ñu si naan tabaski chaque jour la. Fii chaque jour tabaski la. Ñun du ñu sax xaar ba tabaski rek ñuy def dara. Ñun saa ñu xëyee au niveau de TFM, dañu jéem fexe mu nekk tabaski mooy jour bu spécial chaque jour rek. Jour bu spécial la, comme ni ñu koy waxee. Parce que dañuy jéem a fexe li nga xam ne moom la téléspectateurs yi bëgg, di ko xaar si ñun, ñu jox leen ko. Parce que xam nga Sénégal dafa nekk dëkk bu complexe, dëkk boo xam ne aussi nit ñi dañu xam li ñu bëgg. Te nit ñi aussi da nga war a xam li nekk seen xel, li nga xam ne moo leen di bëggal, li nga xam ne moo leen di fàtteloo seen ay tolof tolof. Xam nga àddina bi jamono fu mu ne naqari na. Donc dañuy chaque jour rek fexe bu nit ñi eggee seen kër, ñu jéem leen divertir, mais aussi ñu jàngal leen loo xam ne dina tax seen nekkin gën a rafet.
Di ko gërëm, di ko jaajëfal, di ko tàggu ne ko gannaaw maa ngi ci kër gi nii, damay génne dox dox mbokk gi comme ni ma leen ko dee woon sànq. Kon mbokk yi, topp leen ma ñu dem.